Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen Mobile TV Al Azhar Touba, dellusiwaat nañ fii ci kër Serigne Mbacke Mouhamad Deme ci wéyal waxtaan wi nga xam ne nii moom lañ doon amal ak moom ci thème boo xam ne nii bu yitteel la, mooy xasiiday Serigne Touba yi ak tasawuf, di xool naka la ñuy dugalante ak xasiiday Serigne Touba yi ni mu nekk ay xasaayid suufiya. Gis ngeen ne tey jii mooy juróom benneelu émission, te mooy bu mujj bi incha allahu taala. Ñu dellusiwaat fii ci këram di wéyalaat waxtaan woowee ñu leen waxoon. Xam naa topp ngeen juróom yëpp ba bii mooy juróom benneel bi. Incha allah ñu ñëwaat tey jii nag fas yéene ko àggale. Kon xam naa dañuy daal di njëkkanteeg waxtu wi rek jàll ci Serigne Mbacke Mouhamad Deme mu wéyal waxtaan wi nga xam ne nii moom la tàmbali woon ci thème bu am solo boobu. Kon Serigne Mbacke Mouhamad Deme, ñu ngi lay dellu di la nuyuwaat, di la ziyaare bu baax ci bis bu tedd bi nga xam ne moom lañ jublu si, muy bisug màggaluk Tuuba. Di la ci siyaar bu baax, di fas yéene àggale waxtaan wi nga xam ne nii tàmbali woon nañ ko ak yow ci xasiiday Serigne Touba yi ak tasawuf. Bëgg laa jox kàddu gi nga fàttali ñu thème yi nga xam ne nii moo émission yi nga xam ne moo ko jiitu woon. Tey jii nag yaakaar naa incha allah ñu ngi ci bu mujj bi, ñu fas yéene ko àggale incha allah. Bismillahi, tafadal mashkuran.
Sëñ Lamine Touré, ñu ngi lay delloo nuyoo te di la dalal jàmm yaa sa mbokk yi nga àndal fii, sëriñ Jibril, di nuyu it ñu ngeen fa bàyyi ñëpp, macha allah, seen liggéey rafet na. Di ñëw ci thème bi nga xam ne ci lañu nekkoon suñ jataay yii yëpp yi ñu fi defagun, yi mooy juróom-benneel bi. Doon waxtaan ci xasaayidi Sëriñ Tuubaa ak tasawuf. Ci biir bi thème bi di dem, jotoon nañoo leeral lan mooy xasida, waxoon nañu it lan mooy tasawuf ak relation bi xasaayidi sëriñ bi am ak tasawuf, ak duggante gi, ak bokk gu bokk nañu ko ay terme ak ay bunt. Waxoon nañ ca biir, jotoon nañ ca andi ay xasaayid yu xaw a limu. Gannaaw bu suñ def su définition ba jeexee, indi woon nañ ci comme misaal bu njëkk ci xasida gu Sëñ Tuubaa bind te mu tasawufe lool, mën a wuutu xasaayid yépp ci boobu buntu, muy xasida gu ñu wax Kun Kaatiman, te sëñ bi taalif ko ngir di ci yar ndawi murid yi, ndaw yi, ndaw li nga xam ne moom noonu la bëgg ndawi murid yi mel ni. Waxoon nañu it xaaluwul yarkan, ndax ba mu koy def manes na ne booba xañ na du ndaw lool lool, waaye du mag itam, ndax fanweeri at te la toll woon. Waaye am na gu ko jiitu woon goo xam ne xaalu safixun la ko ubbee. Yooyu yëpp di xasaayit yoo xam ne moom moo ko taalif, mu tasawufe lool, manes ko dugal ci bunt bi, moo tax ma mu nekk xasaayit yi ma ubbee woon. Waaye xasida goo xam ne moo leen gën a gudd, gën leen a dugg lool lool ci thème bi, muy tasawuf ak tawxiid ak yu mel noonu, muy Muwaahibul Xudduus. Moom xasida gu xaw a mag la, yi ñu fi tudd yëpp moo leen gën a gudd. Waaye bañ ca jógee romboon nañ ci Maxaalixu Niiraan wa Mafatihul Jinaan, moom itam ak xasida la goo xam ne jëloon nañ ko doon ko joxe misaal ci xasaayid Sëñ Tuubaa yi nga xam ne dañoo tasawufe lool. Waaye ci boobu, ci woowu yoon, ci woowu lef, demoon nañ ba dige woon indi ci yeneen yu bari yoo xam ne mujjutoon sax xaj ci thème bi. Ndax nekk na kat thème boo xam ne maneesoon na ko def muy nekk silsila bu dul jeex ba mukk. Maanaam nañ ko def silsila boo xam ne feek déwén bis bu set mën nañ ci def émission te du jeex. Ndax xasaayid Sëñ Tuubaa bari na, mënees su koo jeexal, te yëpp dafa tasawufe. Loolu moo taxoon ma bëggoon cee jël rek ab ay élite, ay benn benn yoo xam ne danañ mat, danañ mën a wuutu yi ci des. Moo tax ma jukki woon ci yooyu ma nga xam ne moom laay jot a lim nii. Waaye xawoon na maa tëje xasida gu ñuy wax wala téereem boo xam ne mi ngi tudd Munawwiru Sudur la manaasil wa inda duur. Te Munawwiru Sudur dafa nekk xasida goo xam ne manees na koo def comme plan boo xam ne nit ki da koy jël def ko ci poosam, wala carte géographique boo xam ne nit ki tukki da koy jël def ko ci poosam, mu di ko won maanaam fu mu toll, di ko guider. Munawwiru Sudur mën naa nekk loolu ci ki jëm ci Yàlla, ki nga xam ne dafa sóobu yoonu tasawuf. Ndax nit, sëñ Lamine umpale woon ay cër la. Cër yi ku ci ne bu ci ne daa am looy def. Mënees naa jàpp xol muy bi ci gën a am solo, waaye loxo am na lu man te xol mënu ko. Cër bu ci nekk am na lu ñu lay doyee, waaye yépp nag dañoo wax ne xol moo leen jiite. Gannaaw nit dafa war a sàmm jëmmam, sàmm boppam, sàmm ak dundam. Loolu moo tax Sëñ Tuubaa li mu ñëwee ci Munawwiru Sudur mu def ko ay xaaj. Xasida la goo xam ne 200 woy la ak 12 woy. 212. Mu def ko muy ñetti bunt, bunt bu nekk mu def ko ay fusul, ay pàcc pàcce, pàcc bu ci ne ak lam cay wax. Waaye ni mu lale bi muy taalif, ni mu lale xasida gi, ni mu ko ubbee, dafa jël ñaari nit ñoo xam ne kenn ki daa muus lool, dafa yeewu, xam àdduna, xam fa mu jëm, ak keneen koo xam ne mooy contraire kii, mooy safaanam. Yeewuwut, bëgg na àdduna, waaye xamul sax lu ko koy may ak lu ko ciy jariñ. Mu tudd kii Nabil, tudd kii safaanam ku Nabil, ku yeewuwut. Jël àdduna nag def ko muy koo xam ne moom rek moom la mooy àdduna ak àllaaxira, muy ñaari kër yi nga xam ne genn la ngedd, genn nga ci mën a tànn. Moom mu teel laa xamal ne la ki yeewu kër gi lay tànn, muy àllaaxira, bàyyi fi àdduna mii. Képp koo gis mu tànn àdduna bàyyi àllaaxira, xamal ne kooku yeewuwut. Xam nga dafa teel a dimbale nit ñi, dafay dimbale nit ki. Dafay mel ni xale bi war a def examen suba, nga won ko laaj yañ koy laaj ci guddi gi, ba mu xam ko, ba mu leer ko naññ ñi, nga xam ne bu xëyee day bind rek. Maanaam bu la nee àdduna mi amul njariñ tey, amul njariñ ëllëg, baaxut tey, baaxut ëllëg, boo ko toppee sa dund dana sànku, te bu ëllëgee boo demee sa boroom da nga am yaraanga ca kanam sa boroom. Loolu bu la ko waxee, boo ko gëmee, bu la Yàlla ubbilee sa xol, bu fekkee am nga leer basira, ba gëm ko, ba sóobuwaale noonu, bàyyi ko xel, ndam rek ngay am bu ëllëgee. Loolu moo tax ci njaal bi yaa ngay gis muy wax: yaa ayyuhan nabilu da maa yanfadu. Yow mi am xel, yow mi yeewu, yow mi muus, yow mi xam li nga bëgg ak fa nga koy jaar, bàyyi liy jeex te nga sàkku mébéti ëllëg nga xam ne du jeex, te foofa la aajo di fajo. Wabxi munan fi abadin laa tanfadu. Gannaaw xasaay di la ñuy wax, faw ñu tudd woy wi. Woy wi ak maanaam mi ñu firi ko pour nga xam xasida gi naka la sóoboo ci biir tasawuf. Yaa ayyuhan nabilu da maa yanfadu wabxi munan fi abadin laa tanfadu mulaasiman sunnata xayri rusuli alayhi xayru salawaatil mursili. Teg na la ci yoon, yow mi nga xam ne yeewu nga, xam nga li nga bëgg, bëgg nga ndam bu ëllëgee, bëgg nga am sa ngërëmul borom, teel fee ne tegg li nga xam ne day jeex muy àdduna, te nga teel a bàyyi xel wutil li nga xam ne du jeex muy ëllëg, muy ëllëg. Te ëllëg gi ni nga koy sàkkoo fii la, mooy ngay jaamu Yàlla, waaye ci jaamu Yàlla gi dalaa tegal sax jaamu Yàlla gi Yàllay nangu. Ndax Yàlla bam nu jaamuloo Yàlla, néewul nu rek ngeen defe ko ni leen neex. Dafa am da koo bañ ba tànn koo xam ne ci ñun kenn la ci ñun, am ndey ak baay nun nga xam ne duñ ko laaj, duñ ko ragal. Mu tànn ko, jàngal ko ni ñuy jaamoo, ne ko demal nag nga woote neel maa la yónni te nga wax li ma la yónni. Kon foofu dañ fi dégg Yàlla wàccoo na ak noonu. Maanaam li yonente bi wax, li yonente bi santaane, ku ko defut bu ëllëgee Yàlla dalay yeey. Ndax yónni na koo xam ne kenn la ci ñun, wax ko li mu bëgg, kooka it mat na géppuk mat, farlu na géppuk farlu, ba la ko Yàlla wax lépp dana ko wax, te it dana ko mën a wone, jàngale ko ba ku bëgg a xam da nga xam. Kon Ni ñaari woy yi nga xam ne moom la ubbi jagleel ko ab bunt ta mel ni ko lu ko def muy muxaddima bi, muy faatixa kii bi. Maanaam ku ko bàyyi xel, daanaka li ci des ci téere bi dana la mën a jariñ. Waaye ku ko bàyyiwul xel, jërul ngay jàng li des ci téere bi. Du la amal wenn njariñ. Moo tax ci loolu la tàmbalee waxam. Ñëw nag, xamal na la ne ci topp sunna, jaamu Yàlla baax na, waaye jaamu Yàlla ga Yàlla yi nangu mooy gañ ga nga xam ne dañ caa topp sunna. Topp sunna mooy rek na ko Yàlla bëggee, wax ko yonent ba nga defee ko noonu. Julli mi ca la. Noonu lañ war a jullee, na yonent bi doon jullee, noonu lañ war a jullee. Booba demee ci téere yi am na kayfiyatu salaati nabi. Téere yi dañ koy jàngale. Nam woore woon, noonu lañ war a woon, ndax noonu la Yàlla bëggee ko woore noonu. Nam doon génnee asaka doon ko joxee noonu, noonu lañ ko war a def. Loolu mooy dundal sunna. Jaamu Yàlla daa war, waaye dañ ko war a jaamoo na ko yonent bi doon def, mooy dundal sunna. Adduna nag mi nga xam ne nag ba nu Yàlla bindee ci fi la nu wàcce, nu ne ci war fee fàggoo ëllëg. Te it mu bari lool ay mirage, maanaam loo xam yoo xam ne mën naa xëcc nit ki, mën na koo gondi. Sëñ Tuubaa daal di koy jël moom itam teg ko ci sun kanam. Def ko muy jigéen ju màggat ju dem ba dooleem jeex tàkk ak taaram. Waaye ñu solol ko, dalaa bëgg jox maanaam photo boo xam ne du jóg mukk ci sa xel. Photo àdduna. Moo tax mu jël ko def ko muy màggat moo xam ne dooleem dafa jeex ak taaram. Waaye dañ koo dugal ci néeg, waajal ko ni ñuy waajale soxna suñuy bëgg a jébbal sëriñam. Solol ko mbubb ma gën a rafet, diw ko fu ne, fu noor ñu noddanti, jekk-jekkal, ba noppi teg ko ci lal bi. Góor ñi nag ñëw, ñaari groupe, ñëpp mel ni ku koy xool si. Wala mën ngaa wàññi sax groupe def ko muy ñaari nit rek. Ñaari nit. Sëñ Tuubaa teel mel ni Sëñ Tuubaa dafa teel a, Yàlla da ko wonale ak kenn ci ñoom ko yeewu ko. Mu ne ko, ndaw soosu ngay gisi nag. Ndaw si ne ci nii bii nga xam ne moom lañ lay bëgg a won. Na nga fexe ba jàppal ne boo demee, la nga gis ca kaw lépp bokkut ak dara la ne ca biiram. Ndax mooy àdduna. Lu mu la woon rek xamal ne day naxe. Xamal ko ne ko lay wone taar ci moom du taar. Taar la bu ne ci kaw boo xam ne boo ko muree la ca gannaawam, lu bët mënta tege la. Yee ko caa yee ba nga xam ne yeewu na. Am na nag keneen koo xam ne gisut ku ko gindi, gisut ku ko yee bala moo dem. Bu ñëwee taar bi ci kaw da koy gondi. Moom taar bi rek lay gis. Moo tax Sëñ Tuubaa di nettali, maanaam noonu mu ko photo, noonu mu ko dessiné. Nee na misaaluha, moom àdduna. Misaaluha ajuzatun daniya fi aswubin nafisatin xafiya. Misaala moom àdduna daa mel ni màggat mu yées. Yées nag bu ñu ko xasee wax rek, ak wàcc foofu la yem, yées. Moo yées lépp. Waaye nag dañ koo làmb ay mbalaan yoo xam ne dafa rafet te dafa nëbbu am melokaanam moom. Moom soxna si. Nga xam ne ki dof bu ko gisee da koy teg muy lu rafet. Muy ku taaru, muy ku toll ci digg kàttanam. Yaxsabuha al ahmaqu xiina lam yara siwa libaasiha allasi xad xayyara. Lu mu koy jorte xaaniyatan. Daf koy teg ab njegemaar. Jànq bu toll ci digg dooley taaram. Mu daal di koy sopp. Mustadrajan bi xubbiha. Bi xutbatin taruddu, bi xutbatin turdi alladi ahabbaha. Nga xam ne dof bi, borom xel mu gàtt mi, bu ko gisee, taar bi ci kaw da koy gondi. Ba da koy daal di jaral joxe ci alalam. Joxe ci alalam. Waaye nag bu demee ba yóbbu ko këram, buñ ko waajalee ba jox ko mu yóbbu ko këram, bu demee ba war a wéet ak moom, bu summee mbubb ya ca kaw, dana fa gis loo xam ne dana màtt wala dana màtt ay loxoom. Mu ne su demee ba summi yéreem, xatta iza mabtazza ma xad labisat, wajadaha mufaadatan xad xubisat. Bu demee ba summi yéreem nag, bu xoolee fekk fa nag muy ku guppiiral. Koo xam ne dafa ama am yaram ba noppi, doye dee, doye dee, doye di ñaaw a ñaaw bind. Ba nga xam ne kenn mënu laa misaal ni mu mel. Waaye moom ma ngay ñëw di ko misaal. Nee na awraa, awraa, awraa aynin zaata shaybin muntina. Busaaquha ka tuxlabin mustahjana. Nee na màggat la moo xam ne bët ya Dafa xetembe. Bët yu xetembe mooy bët yu tooy xëpp, xef ya dagg ba noppi, fi xef yi waroon a sax lépp def benn góom. Nga xam ne ci tooy la bët yi dëkk. Foofa la dayoob ñaawaayu bët yam. Mu ne màggat moom yi noonu lay bëtam mel buñ ko summee. Liñ ko diwaloon, buñ ko xobbee ba nga xam ne yaramu boppam ñëwam na, loola nga fay fekk. Ak it bi jaaw bu boole tilim ak yore xet gu naqari nag. Zaata shaybin muntina. Te mu ne dënn baa ngay riir. Dënn baa ngay riir ndaxuk wéradi, ndaxuk màggat. Te bu nee xaax fu mu ko tifli, woto bu fa jaar cang. Bu saaquha ka tuxlabin mustahjana. Gis nga màggat mi àdduna lay misaal. Def ko muy màggat moo xam ne lépp lu ñuy xemmeem ci jigéen, màggat mooma jeexal na ko, yoratu ca dara. Du taar, du wér-gi-yaram, du lenn. Waaye nag ñu solal ko mbubb ba mu rafet, dugal ko cim néeg, na ka koy labat nag ñëw fekk ko foofa. Maanaam suufi bi di koy yedd, di ko yee, xamal ko ne ko taaram bi nga gis lépp àdduna la, taaram noonu la mel. Taaram day naxe. Ma ngay wéy, ma Sëñ Tuubaa nga wéy di ni muy misaale màggat googu, ni jëmm ji mel, nga xam ne gannaaw buñ dindee yére yay naxe la ñuy fekk ca jëmm ja, muy réalité ba. Nee na mara ha hadbin zaata xalqin janibi zahiruha yaxurru kulla musnibi. Maanaam lépp luy ñaaw ci jëmm, lépp lu di déformation ci ay cër, lépp lu di ak wéradi ci yaram, mi ngi ci jëmm jooju. Bu ko ki ci defoon alal ba indi ko këram nag, bu ko gisee day màtt ay yoxoom ngir rëccu. Moo tax mu ne adda ala yadayhi za nadama min kulli ma fi ma mada adama. Ama labibu, kooku mooy kenn ki. Ki nga xam ne nax nañ ko ba dugal ko ci ndaw si ba mu def ci alalam. Gannaaw bañ ko waajalee ba solal ko yére ba dij ko mu toog. Kooku moom la nettali ba mu jàll. Ba mu demee këram ba muri ko lam fa fekk. Noonu la ko misaale. Jigéen la joo xam ne boo koy yër da ngay xam ne maanaam bu doon da ngay wax ci keneen da nga naan adib la bu am comédie. Maanaam adab la boo xam ne dafa am comédie. Buñ ko firee dëgg nañ ko waroon firee. Loo ñàkk-ñàkk ree faaw nga ree. Ndax ni màggat maanaam ni misaalee àdduna. Ni misaalee àdduna. Waaye ki nga xam ne dafa am xel. Yàlla da koo dimbale ci bëgg na lu baax te Yàlla jox na ko basiira muy gëti xol ba mën a xàmmee dëgg-dëgg mbir. Kooku mooy labibu. Nee na ama labibu fa mata laaqaaha yaftash. Yaftash wa in raa al ada alqaaha. Nee na ki yeewu bu nee jàkk màggat moomu ñu waajal ba mu jekk, ba teg ko gone, ba ko xool teg ko gone, ki yeewu bu ko nee jàkk dana xam ne kii yeggam ji dara la. Ama labibu fa mata laqaaha yaftash. Day luññutu, day xool, day settantal. Su ca gisee nag loo xam ne gis na ne du njariñam, alqaaha, ngocc ko. Nee na ba tey xam nga misaalal na la àdduna noonu mu demee, màggat mu ñàkk sol ak niñ ko solale, wor yi ci nekk, mu def nit ñi ñuy ñaar, ki yeewu ak ki trompé, ki nga xam dafa woru, dafa xool ci taar ba àdduna nax ko. Mu jox la meneen misaal ne la misaal nañ àdduna ba tey ci géntu kuy nelaw. Nelaw moom léeg-léeg nga gént gént gu neex lool ba defe ne sa aajo faju na. Boo yeewoo gis mu di gént. Nga xam ne daal dalay daal di kii lool naqari. Léeg-léeg nga gént gis gént gu naqari ba tiit, yeewoo ndekete gént la. Nga xam ne gént moom maanaam gént rek la. Mu ne àdduna nag am na yeneen bindkat, am na yeneen nit Yàlla yoo xam ne dañ koo misaal comme gént. Nga xam ne loo ci man di gisit, loo ci man di foogit, jàppal ne la ci gént rek ci ne. Dara dara saxu ci. Loolu noonu la misaale ci maanaam kon misaal na la àdduna. Képp koo xam ne misaal na la àdduna nii, da nga daal di xam ne moom daraam jagut. Gannaaw luñ ko taaral taaral, luñ ko jekkal jekkal, luñ ko peinture peinture, luñ ko muur muur ay yére yu rafet, ca biir màggata fa ne moo xam ne benn njëriñ amalu ko nit. Loolu ku ko xam, da nga teel a xam ne àdduna mi kon du bagaas. Kon jërta jéem a géegi nga teel koo teg. Nga teel koo teg. Noonu la misaale àdduna ba képp ku déglu lii te janal ci sab gis, Da nga daal di teel a xam ne lii moom ku bëgg bokk ci gaañe bu ëllëgee da nga ko teel a sori. Mu jëm nag ci yow sa jëmmi bopp ji. Adduna ji nga nekk di fi dund, di fi fàggoo ëllëg, te am fi diir booy fi war a nekk, mu nekk escale, lu mu gudd gudd day jeex. Misaalal na la ko. Nga xam ne bu fekkee dégg nga dëgg-dëgg ay waxam, adduna moom mënatu laa yitteel. Mi ngi ñëw nag ci ni nga war a nekke ci adduna di wut àllaaxira, tey bàyyi xel adduna. Nit dëgg la, nit lay waxal, nit jëmm la, waaye da koo bëgg faram-fàcc. Dafa bëgg gën a ubbi bopp yi, moo tax mu jël jëmm ji def ko mu di cër, muy wax ak cër yi. Kon juróom-ñaari cër yépp moom la jël cër par cër bu ci nekk mu def ko bunt. Waaye cër yooyu, Sëñ Lamin, am nañ guide. Am nañ ku leen di jiite. Am nañ ko xam ne moo leen di wammat. Nit Yàlla yépp maase nañ ci ne ku la gënub xol moo la gën. Yàlla sax nee nañ ci xol yi lay xool. Xoolul ci seen taari wala seen melokaan yi. Ci xol yi lay xool. Kon wér na ne xol, nit Yàlla yi nee nañ boo bëggee mucc, gaawal nga njëkkante xol. Képp koo bëgg mu koo képp koo ba yéene mu defaru rek, fexeel ba njëkk ca xolam. Bëggloo ko lu baax, bëggloo ko Yàlla. Fexeel ba Yàlla jaral ko lu ne. Boo noppee ca xol ba rek, bu xol ba jubalee, bu fekkee teg nga ko ci yoon, naq ko ci ba du mën a jàdd rek, jàppal ne bu xol ba wéyee rek, cër yi duñ mën lu topp ko. Xol, cëri nit mënuñoo wute ak xolam. Moo tax ñu ne kon foo bëgg nit ka jaar fa, fexeel ba jaarale fa xolam. Moo tax mu jël cër yi faram fàcce leen bunt ab bunt, waaye mu njëkke xol. Moo tax mu ne alxalbu kal malik fi l aadaai mahma yamil tamil ma iqtidaai. Nee na xol dafa mel ni roi, comme buur ci cër yi. Fu mu jàngee rek cër yi jàng. Soo bëggee ko loolu, su la ko waxee da nga xam ne kon ku bëgg a defar nit, njëkkanteel xol ba. Waaye yëmu ci, daa ñëw di la ko waxaat, di la ko leeralal. Ndax ñëpp ñii mën nañ ko foog, ñii foog leneen. Moo tax mu ne wa in turid islaaha aw saalim maa li wajhi man liya idaahu xamaa fa aslihil xalba bila tadniisi xatta tura billahi daata aniisi. Mu ne la kon gaawal, gaawal defar xolu nit ki. Boo bëggee defar cër yi yépp, xol ba orienté ko jëme ko ca Yàlla. Bëgguloo ko ko te na ko Yàlla jaral lu ne. Dindi lépp lu ci nekk ci tër feebari xol. Li waa tasawuf gën a fonk lool feebaru xol. Feebaru yaram mën nañ koo supporter. Lu cër bi, cër bu mën di souffrir, faale wuñ ko. Ñoom feebaru xol moom lañ ragal. Ñoom faale wuñu feebaru yaram, feebaru xol lañ ragal ñoom. Moo tax mu ne njëkkanteel xol bi, jéem koo defar. Xol bi noo koy defaree? Da nga fexe ba muy xool lépp ci Yàlla. Ndax gët yu ne lam xool lay gis. Nit ki bu dee xool taar, taar lay gis. Bu dee xool leneen, leneen lay gis. Fexeel nag ba kii bëgg Yàlla, Yàlla jaral ko muy ba bala muy xool, xool ci Yàlla. Ndax kuy xool Yàlla ci lépp kat, jàppal ne kooko mooy ka gëm Yàlla, kooko mooy ka waaye Yàlla. Waaye kuy xool leneen di ci, kuy xool leneen di ca xool, di ca gis leneen, loolu rek nga cay gis. Loolu la tëjee bunt boobu muy wax ci xol. Ñëw ci cër yi. Fa kul man raa siwallaahi al ahad fi ay shay'in fa huwa murtaddun jahad. Fa kullu man raahu fi kulli layaat jaada lahu minhu bi afdali ayaat. Loolu mooy ku koo xam ne dem na ba àgg ci sax ki nga xam ne day xool ci mbir yi lu dul Yàlla, jàppe na ko muy ko murtad, muy ko weddi. Ca dëgg noonu la demee sax nag. Nur wax ji nur na wax ju diis, waaye noonu la demee. Ndax Yàlla kat mooy lépp. Yàlla nekk fépp. Lu ne loxoom nga ca la, loxoom génnul ci dara. Kon kii xool Yàlla ci lépp, kooku rek moo jox Yàlla gëddaam. Mu ñëw nag ci cër yi. Sëñ Lamin, doomu aadama jëmm la, waaye dafa am juróom-ñaari cër yoo xam ne aljawaarix lañ leen tudde, mooy cër yi fàggu jëf. Nga xam ne nee nañ bu ëllëgee fu waay dugg, nay àjjana nay sawara, loo def ci benn ci cër yi wala loo def ci cër yi moo la dugal foofu. Hein? Moo tax Sëriñ Tubaa ci Munawwiru Sudur la dal manaasil wa inda dur, mu ñëw fa cër bu ci nekk mu wutal ko ab bunt. Loxo wutal na ko bunt, tànk, làmmiñ, pëy, nopp, gët, biir. Bu ci nekk mu ne la lii nga ci war a def de, moytu cee def lii. Mu ngi ko ubbee ci loxo, faslun fil yadi.
Fil yadayni. Faslun fil yadayni. Nee na fa bil yadayni yaa muriidu jtaniba tanaawulan bihi takunu muzniba. Fala taxutta aw tamassa maa yakun muharraman fi sharci haadina almakin. Wa bihima stain ala taaati fi jumlati al awqaati wa saaati. Ñetti way yooyu la la wax ci loxo, waaye boo ko déggee te jëfe ko, bis boo fiy jógee wuy ji sa borom, sa loxo yi du yóbbaale benn bàkkaar. Nee na la sa ñaari loxo yii, yow ki na ma Yàlla, wattandiku cee def jottaliku lu lay jural bàkkaar. Loolu du bunt. Ku fexe ba sa loxo bi doo jot lu lay jural bàkkaar, doo am benn bàkkaarub loxo. Yéemu ca, ma ngi lay gën a leer ne la bu ci bind lu lay jural bàkkaar, bu ci laal lu lay jural bàkkaar. Lépp loo xam dafa araam wala ñu sib ko ci sharia, deel ci dawale sa loxo, dee ko ci wattandiku. Yéemu ca, ndax kuy tere ku ne war ngaa digle. Ndax nee nañ lépp loo tere, digle nga safaan ba. Loo diglee tere, kon digle ak tere ñoo jàkkaarloo. Bu la nee sa loxo bu ci def lu Yàlla tere, bu ci def lu lay jural bàkkaar, faaw mu teg la ci yoon, wax la loo ci war a def. Moo tax mu ne la fa bihima stain ala taaati, mu daal di jeex. Dimbandikool sa loxo yi ci lu jëm ci topp Yàlla. Fa bihima stain ala taaati fi jumlatil awqaati wa saaati. Koo xam ne bëggul def ci loxoom lu koy jural bàkkaar, ndax dana ci jël alali jàmbur? Déedéet. Ndax dana ci gëdd kenn, maanaam dóor li ñuy wax ngëdd?
Déedéet.
Ndax dana ci laal lu mu warta laal?
Déedéet.
Wala mu def ci lenn lu mu warta def? Wala mu siñe ci, wala mu rëdd ci? Du ci def lenn loo xam ne da koy jural bàkkaar. Kooku li muy daw day bari. Maanaam loxoom kon day mucc. Mu jógee ci loxo, ñëw ci tànk. Faslun fi rijlayni. Mu ne laa tamsa bir rijlayni lil xaraami, bal bihima stain ala al maraami.
Nga waasil.
Laa tamsa bir rijlayni lil xaraami, bal bihima stain ala al maraami. Sa tànk yi, bu ci dox jëm ci lu xaraam, na nga ci dimbandikoo ci càkkutéef yi dagan. Na nga dem ci, na nga ca dox jëm ci jàkka ja. Waaye bu ci dox mukk jëm foo xam ne bàkkaar nga fay jële. Na nga ci taqoo aku jaamu Yàlla ak luy wuutu ak jaamu Yàlla, maanaam luñ sopp wala lu dagan. Bu ci dox mukk jëm ci lu dul loo xam ne ak njub la fa sun borom. Lu mel ni dox ngir defar ak mbokk, wala ngir jokk mbokk, wala lu mel ni loolu ciy baax. Kooku lim la wax boo ko defee, Sëñ Lamin, lu baax ak lu bon dafa mel lu ci ne leer na. Ndax la baax dëgg-dëgg xam nañ ko. La bon dëgg-dëgg dañ koy xam. Li lënt nag ñaar la ñuy sikki sàkk. Te loolu nit ñu baax dañuy bëgg nga ba ko fa. Subuhaat yi, boo ko fi bàyyee moo lay musal ci yu xaraam.
Wér na.
Ku ne xam na ne julli baax na. Ku ne xam na ne woor baax na. Ku ne xam na ne seeti sa mbokk mu wopp baax na. Yooyu dee ko def. Li nga xam ne lënt la nag nga ba ko fa.
Wér na.
Kon tànk foofu la ci yem ak tànk. Boo déggee wax ji, da nga daal di mën a mucc ci sa tànk. Biir. Mu ne laa tudxilil xaraama fil batni wala maa fihi subhatun balil xilla wila. Sa biir bu ci dugal mukk, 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 mukk loo xam ne dafa xaraam wala lu lënt. Na ngay wut lu dagan te lew nga di ko dugal ci sa biir. Ma ngay wéy bunt boobu, ñaari woy dong la ci wax, waaye ñaari woy yu doy sëkk yu fees dell. Ma ngi ko tëje: fakul xalaalan in aradta an tuti Allaha wa rasul yaa hatal muti. Mu wax nag, tëje ko nag loo xam ne dana xëcc, dana attiré képp ku bëgg lu baax, képp ku bëgg a mucc. Nee na la boo bëggee nag jaamu Yàlla yomb la, boo bëggee mucc, na nga fexe ba sa biir bi bu ci dugal lu xaraam. Ndax boo ci dugalee lu xaraam kat, dana la téye ba jaamu Yàlla dootu la yomb. Boo xëccoo ba def ko it, suñu borom du ko nangu. Kon buntub mbaax moo fexe bay lekk lu lew. Foofu la yem ci biir. Ma ngay jëm ca làmmiñ. Mu ne laazim shukurallaahi bil lisaani wa qaabilil ihsaana bil ihsaani. Sa làmmiñ ñuy taqoo ci tudd Yàlla. Te it nga fexe ba sa cër yi, sa cër yëpp na nga ci delloo njekk la ci Yàlla lebal. Ndax cër yi kat njekk la. Dañoo war a fexe, dañoo bëgg njekk nga di ko fayee njekk. Hal jazaa'ul ihsaani illa al ihsaan. Njekk, njekk kay fayam. Njekk rek kay fayam. Yàlla jox na la ay cër yoo xam ne cër bu ci nekk bala ngaa xam njëriñam nga xool ci ko ko ñàkk, ba ñu wutal ko bu artificiel. Demal ci bët. Xoola koo xam ne bëtam Yàlla da koo natt ba ñu wutal ko bët boo xam ne du bët bu kii. Bët yi ñuy jaay.
Gis nga?
Du gis dara.
Mu nga xoolal loxo boo xam ne dañ ko poosé. Xoolal tànk buñ poosé. Bala ngaa xam njariñul cër yooyu nga gis ko ko ñàkk ba noppi di ko wuutal loo xam ne daa bëgg ñu jàpp ne lii moom la. Nam cay sonne ak naka loolay lëjale ak nam koy ñàkkale njariñ. Ak lam cay ñàkk ci xaalis.
Wér na.
Gis nga? Yooyu yëpp bu jàllee da nga xam ne cër yi njekk la, dañ ko war a def muy njekk. Fayee ko njekk. Ñu ngi woon ci làmmiñ. Nee na sa làmmiñ wi na nga ciy jàng téere bi Yàlla muy Alxuraan te di ko baril te di ci julli ci yonente bi. Adim tilaawatal kitaabi mukthira bihi salaatan maa salaamin kasura ala ajalil aalamina ahmada bi alihi maa sihabi tuhmada. Nee na làmmiñ wi loo ci mën a wax, jàng ci Alxuraan ak julli ci yonente bi moo ko gën. Kon la nga ciy def, tàmbalee ci lii, li ci des nga def ci leneen lu baax. Waaye bu ci def mukk mukk mukk, bu ci wax mukk loo xam ne waroo ko caa wax. Te yaakaar naa ne Alxuraan ak salaatu ala nabi moom mën na cee feesal sag dund. Boo ko xasee xam moom mënatoo am jot pour def leneen. Ma ngay ñëw ca pëy. Nee na bul jege njaaloo. Waxuma la ak ya ko jiitu. Te booy seet mu xadmaatul juma, toog ak jigéen sax wala nuyu ko. Li waa jamono def muy ak teengal. Yooyu ci yim tere la bokk. Ci suuf yaa ngi koy tere la bokk muy muxaddamaatul juma. Ndax daa wax ne laa taqrabi sina wala al muxaddamaat. Nga def ko ngir Yàlla mi nga xam ne am na ay jigéen yum dencal ay gaayam yoo xam ne benn ba jigéen yi ci àdduna yépp mënuñu ko wecc. Te boo fexee ba mucc ba dem àjjana da nga ci am yu bari ba doyal. Loolu moo tax mu ne li wajhi baaxin xuuruhu muazzamat. Ma ngay wéy nag di la wax yi nga war wàcc, li nga war a wattandiku ci sa diggante góor ak jigéen. Mu ne wajtanibil xultata. Xultata mooy jaxasoo. Toog di waxtaan làng. Wal mubaashara. Ak di laalante di jonjoo. Toog foo xam ne da ngeen a jegee di jonjoo ci lu dul daruura. Foofu it bu dee kuy wax, kuy jàngale diine, faaw dana la wax ne la bu fekkee da ngeen a nekk ci barab boo xam ne da ngeen fay doxandoo farata, kenn jubluwoo cee jaxasoo sa morom wala nga di ko laal, boobaa da ngeen ko man lu mel ni bokk wota wala yu mel noonu. Waaye lu dul loolu rek, sharia nanguwu ko. Na nga wattale kon jaxasoo ak jonjoo ñeel jaamur bu jigéen ak xoolante. Wajtanibil xultata wal mubaashara li ajnabiyatin ma al munaasara. Loolu nag sëñ Lamine, ku ko wax ku ne faaw da nga ci tuddaale bu baax xew yi diine yi surtout. War nañoo góorgóorlu ñun ñi koy organiser, ñi koy taxaw, fexe ba góor ñi jigéen ñi di bàyyi xel jaxasoo gi. Ndax lu mën a nekk la. Te diine maslaaw Sëñ Tuubaa noonu la ko bañee woon, jaxasoo góor gu jigéen. Te lislaam nanguwul sax ñu jaxasoo ci fa ñuy jaamoo Yàlla muy jàkka ji. Waxuma laak nag feneen foo xam ne defuñu fa jaamu Yàlla. Bu ñu fa dee def loo xam ne mën nañ koo bokk defe noo ko, dañoo war a séparé wu. Jógee na ci pëy, ma ngay ñëw ca nopp.
Defe naa foofu sax bala ngaa jàll amutoon xissa boo xam ne nii nettali nañ ko ci diggante góor ñi ak jigéen ñi ci njaareem.
Waaw.
Biñ bëggee bokk ci liggéey bi nu leen Sëñ Tuuba
Sax dëgg la, dëgg la. Foofu jërëjëf, maa ngi jégalu. Lu am solo loo xam ne dana ko faral dugal fii. Jaxasoo góor ak jigéen, sariya da koo bañ maslaawu ci. Sëñ Tuubaa nag en tant que suufi, ñoom la sariya yi bañ dañ koy wutalaat ñag bu sori ngir sori li sariya bañ. Loolu moo tax moom Sëñ Tuubaa àggoon na ci benn teen lañ njëkkoon a am, ñëpp di ca rooti. Te wutoon na waxtu fu góor ña ñëw ak waxtu fu jigéen ña ñëw. Benn bis mu séen góor gu fay yenn jigéen. Góor ga sax mën naa nekk ku ànd ak soxnaam muy rooti, mu xam ne kenn néew fu mu ànd ak mu di ko yen. Waaye moom daal xam na ne ñee daal kenn ki jigéen la. Mu daal di xëy gaslu beneen teen. Benn bi mu séddee ko jigéen ñi, bëgg ñu bàyyee leen ko. Bi ci des mu wax ne na fa góor ñay dem. Tegoon na cay wax ne danaa ñaan ci sama borom kenn ku ci teg sa tànk ci teenu kurul ca sa teenu morom. Danaa ñaan ci sama borom li ngay wut, li ngay wut, li ngay wut, li ngay wut ci kër gi doo ko am. Ndax jaxasoo góor gu jigéen noonu la ko sariya bañe. Nitu Yàlla noonu la koy bañe. Te it fu ñuy wute lu baax ku fay mooy Yàlla, yow mënu dafa am lu baax. Kon ñaanam googu muy ñaan ci biir topp Yàlla gi la dugg. Ndax jaxasoo góor gu jigéen sariya da ko bañ. Bañ ko ba wut ñaari teen, bëgg ku ne bàyyee sa morom teenu boppam. Loolu na dema bi li nga wax léegi it, bi ñuy tabax jumaay Njaareem ji it, sëñ Issa Diène moo nekkoon ka yoroon liggéey ba. Soxna yi doon bale kër sëñ Tuubaa gi ak li ko wër, nga xam ne ñu bëgg lu baax lañ bëgg, lu lépp lu ñu defal sëñ ñu dugal ci seen loxo. Ñu sàkku woon nañ sëñ Issa dugal seen loxo ci Liggéey jumaa ji. Booba matériel ba ñoo ngi koy wàcce ca gaar ba, di ko roñ di ko indi ci jumaa ji. Bañ ko waxee sëñ Isaa nag, ñoom mag ñi baaxoo woon nañ lépp loo xam ne liggéey bu leen sëñ bi def loo, danañ fexe ba nam leen ko sant ne lañ koy defee. Lépp lu ci duggaat gannaaw bi ci lu yees, balañ caa ñeme danañ ko ko wax, yëgal ko ba mu ànd ci. Bi soxna yi ñu wax sëñ Isaa loolu, sëñ Isaa ne leen waaw, loolu day da ngeen di xaar ba ma dana laaj tàggu ku baax ki. Ba mu ko waxee sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa ne tekk ab diir ne ko waaw, loolu de mën naa nekk, waaye na nga fexe ba fa jigéen ñi di jaar, bu ñu fa jaaree ba jàll, bu fa góor jaar di joggi jeexitul tànk bi. Nga xam ne sëñ Isaa daa mujj ba mu xalaatee ba mujj bëgg na soxna yi xam na ne bëgg nañ ci dugal seen loxo, waaye li sëñ bi wax lu jafe la. Moom itam mu bëgg gannaaw sëñ bi joxe na ci ndigal rek, mu jàpp ne ku ko jéem dana mën a nekk. Mujj na jigéen ñi bu ngeen xëyee balaa leer, na ngeen dem ca gaar ba, roñ ca matériel ba, indi ko ba ci garab sàngam ngeen bàyyi ko fa. Bu asmaan setee bala moo leer ngeen dem. Bu góor ñi ñëwee nag bu asmaan setee ñu ñëw di jël matériel bi di ko indi si jàkka ji, ci jumaa ji fi ñu koy liggéey. Noonu la mujj def. Nga xam ne la sëñ ba tere lu jafe la, waaye ñoom bañ nañ ko seen kem kàttan. Waaw. Kon jaxasoo góor ak jigéen noonu la toll ci sax, wala mu ëpp ko. Wala mu ëpp ko. Kon foofu laa yem ci li mu wax ci farju, waaye nopp. Lu mu wax ci nopp. Nee na sa nopp bi bul ci déglu lu yàllay tere. Daal di lay ragalloo nag ne yàlla lépp lu mu tere am na lu mu ci dige. Te lu yàlla lu mu dige mën na ko. Na nga fexe ba mbugal gi muy diglee fexeel ba bu ci bokk. Moo tax mu ne laa tastamih bil uzni lil manaahi xafin tiqaama amirin wa naahi. Ragalal mbugalug yàlla mi digle tey tere. Te lu mu tere boo ko defee mën na laa mbugal bu ëllëgee. Mu lay laabiire ni nga war a def nag ci say nopp. Mu ne la sa nopp yi dañ koo bind ngir nga di ci déglu lu baax. Alxuraan ak bépp lépp lu mel ni moom wala mu jege ko. Xat xuliqat laka li kay tastamia bihi bihaa boog kalaamallaahi fal tastamia. Kalaamullaahi mooy wax ju baax. Waxe yàlla. Waaye jëpp wax ju baax mën nga ko caa déglu.
Dugg foofu.
Ba mu ñëwee cër yi des benn. Juróom benn wax naa ko, benn ci des muy bët. Mu ne ko bil ayni laa tanzur li shay'in xaruma bal xuddaha anhu takun muxtarama. Loolu mooy nam ko waxee woon, benn bennal ko cër yi benn par benn, bu ci nekk mu ne la fexeel ba bu ci def lii, ndax lii taxut yàlla bindal la ko, waaye lii moo tax yàlla bindal la ko. Xam nga daal dina lay gindi. Gindi na la, teg na la ci yoon. Te it xemmem loo na la li jar xem, ndax boo defee safaan bi la nga ciy amee ci ak mbugal wax na la ko. Nga xam daa mel ni ku la réglé ba nga ne nocc aw yoon ba noppi mu kaste la. Ba noppi sa gannaaw mu tëj, nga xam doo mën a dëpp. Doo mën a dëpp te doo mën a taxaw. Da ngay continuer rek. Maanaam waaraateeg suufi, waaraate nitu yàlla, noonu lay def ci xolu nit. Da ngay mel ni kuñ dugal ci yoon bu amul dëpp, dem rek. Dem rek. Moo tax mu ne ko sa bët bii, sa gët yi bokk, bul ci xool lu yàllay tere. Bul ci xool lu xaraam. Bal xuddaha, na nga ko sajj. Dee ko pes, del pes sab gis. Fu mu ne tegg ci lu wët ki rek fëlal. Fu mu ne tegg ci loo xam ne waru koo xool fëlal. Del dëkke noonu rek. Boo ko defee takun muxtarama, da nga nekk di ko ñu warmaal, da nga nekk di ko ñu musal. Boo seetee ni sëñ Tuubaa jëlee jëmm, ñaari jëmm, jëmmi àdduna, mu wutal ko ab dessin boo xam ne ku ko ne jàkk da nga gis ay couleur yu yoo xam ne dana la feeñalal yépp melokaani àdduna. Dana la won la nga ko war a mën a jël pour waajale ko sa ëllëg. Àdduna sëñ Lamin, loolu dong nga ci baax. Li ñuy waajale ëllëg dong nga ci baax. Leneen baaxu ci. Sufiyanke yi dañoo bëgg boo wutee sax alal ju lew ba am ko, nga mos ci tuuti loo mën a téye sa yaram, lu mën a jox kartan ba nga jaamu yàlla. Gannaaw li la lew sax bëgguñu nga ëpp ci, ndax mën nga caa yàqoo. Waxuma la ak li la lewut. La la lewut moom waxuñu jëm ci. Kon àdduna da koo jël dessin ko dessin boo xam ne couleur yi ci war a am yépp am na ci, ba kenn du ko ne jàkk di ci nattable wala nga ciy sikki sàkka dara. Da nga ko xam. La ca yaram moytu nga moytu ko. La ci am njariñ nga jël ko te bañ caa xir. Waaye mu andi la sa jëmm ji nga xam ne yow yaa ko war a gérer. Nga xam ne lépp loo fi def danañ la ko xayma bu ëllëgee. Ci ngay amee ngërëmul yàlla, wal iyaasu billaahi ci nga koy ñàkk, ci ngay amee ab sànjeem. Mu defal la ko ay cër. Juróom-ñaari cër yoo xam ne aljawaari as-saba. Waaye yooyu mu wutal leen boo xam ne moo leen di jiite.
Juróom-ñaari xañ na mën nañoo jafay saytu. Waaye won na la benn boo xam ne boo ko maîtriser, mel na ni maîtriser nga yëpp. Muy xol. Mu ne la xol bi fexeel ba gisuloo ko Yàlla, bu mu gis leen dul Yàlla. Bu gisee Yàlla na ko xemmeem ba nay xëcc pour wuti ko. Kem na mu xëccoo wuti Yàlla, ni lay xëccaale yi ci des. Li ci des du yomb. Téerewut nag yemut foofu ak yow, dalaa indil cër yi benn par benn par benn. Sa yoxo yi moytu ci lii. Lii tax Yàlla wutal la ko. Sa tànk yi moytu ci lii. Lii tax Yàlla wutal la ko. Sa bët bii, sa gët yii, sa nopp yii, sa làmmiñ wii, sa pëy mii, sa biir bii. Ba muy juróom-ñaari cër bu ci nekk mu ne la mot wootandiku ci, mot wotandiku ci def lii. Lii la ko Yàlla doye. Mu mel ni kon xawma ku déggut wala ku déggut te dégluwut, wala ku déggut dégluwut bay jëfe. Waaye koo xam ne Yàlla dogal na nga boole dégg ak déglu bay dégg, te loo dégg nga jëfe ko, mucc moom mën nga ko def.
Wér na.
Macha Allah, mucc moom lu yomb la. Kon lam waxoon ne wàcc naa, wàcc mooy def la la war. Sëñ Tuubaa bind na ngir ñi jàng. Lam bind yi leeral na ko. Waaye Sëñ Tuubaa tomb na, wolofal na ngir ñi jàngut. Ndax nit moom xam-xam moom lépp nekkul ci téere yi. Téere yi ay joxoñ a ci ne, ay joxoñ, ay ishaaraat. Waaye feuille bu mag bi, safxa bu mag bi mooy dund gi. Ku ko nangoo xool, nangu caa jàng, nangu caa waaroo, mën ngaa mucc.
Dëgg la.
Kon xasaayit Sëñ Tuubaa yi, du ma ne tasawuf ne, waaye dama naan tasawuf la. Xasaayit yépp xasaayit suufi la. Waaye Sëñ Tuubaa woy suufi la. Ay maani, ay waxam maani suufiya, ay mufradaatam, ay kalimaatam suufiya. Kon benn waxu Sëñ Tuubaa génnul waxu suufi. Macha Allahu, thème bi ñu doon waxtaane muy xasaayit Sëñ Tuubaa ak tasawuf, yaakaar naa ne kon ku ñu doon topp bañ tàmbalee depuis vidéo bu njëkk ba ci bii nga xam ne mooy suñ bu mujj, da nga daal di xam ne kon xasaayidu suufi yi ci lislaam, képp ku ko doon lim, ku ko doon jukki, doo fi bàyyi genn xasida gu Sëñ Tuubaa bind. Kon noonu laay tënke sama thème tey, ñaan ci Yàlla nii Sëñ Tuubaa faram-fàccee cëri doomu aadama, Yàlla dimbale nu ba nu mën a sàmme noonu sunuy cër. Te loolu yomb na Yàlla, Yàlla na ko def. Kon sëñ Lamine Touré, foofu la laay tëje sama wax, jox la microphone bi. Macha Allah, loolu mooy li nga xam ne moom lañ waajaloon. Ni ma ko waxee woon, thème bi manoon naa nekk silsila bu dul jeex mukk. Ndax yow doo ko am kumpa ci li may wax. Xam nga ne xasida yi, li ma ci indi matul usru ansaari xasaayid yi. Yu néew a néew laa ci indi. Te ca yee gën a gàtt la doon. Waaye dama doon feeñal rek loo xam ne dige woon nañ ko ak ñi doon déglu, muy naka la, ban wàccuwaay la xasaayid Sëñ Tuubaa am ci tasawuf. Kon foofu lañ leen tàggoo. Asalaamaaleykum, te la jox microphone bi.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Mbacke Mouhamed Deme, waxtaan wi am na solo lool. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñi doon topp, xam naa am ngeen lu kawe seen njortu ci thème bi nga xamante ni moom la doon waxtaane. Bala ñuy tënk rek, ma fàttaliwaat mbokk yi la ko tàmbalee ci njëlbeen gi. Ca njëlbeenu ko, ca émission bu njëkk ba, sëriñ bi andiloon nañu xasiida, jaaralal ñu ko ci diggante nasmu ak nasr, maanaam wesar ak woy, leeral ñu ko ba mu leer naññ. Mu dikkal ñu itam ci jëmmi définir xasiida, andil ñi li ñuy wax natf, muy benn bayit bu ñu woy, ak taw amaani, ñaari bayit wala baytaani. Andi ñu itam xitti ashariya, muy ñetti bayit jëm juróom benn. Andi nañu itam xasiida, tàmbalee ko ci juróom-ñaari way jëm kaw, lépp mu misaal ko misaal mu leer naññ. Andi ñu itam kunkaati man, daal di koy def mu nekk li nga xam ne nii doon misaal na ko ne modèle boo xam ne nii su fekkoon ne xasiida yi dañuy def foire, Mën naa représenté moom Kun Kaatiman ci foire boobu, mën na fa représenté mboolem xasiida yi. Te looloot buñ ko gis, buñ ko xoolaatee, day yanu maanaa lool, ndaxte Kun Kaatiman ci ndaw ñi la jëm, te itam mi ngi wax ci sàkku xam-xam. Te àdduna ba àdduna daj, ñaar doo nga fi am njariñ, muy ragal Yàlla ak sàkku xam-xam. Ndax loolu la koy dëggal mooy Yàlla sun Borom subhaanahu wa taala daa wax ci Alquran ne: "Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni." Loolu mooy kon xam-xam ak ragal Yàlla dong moo tax ma bindal, ndax bala ngay jaamu Yàlla faaw nga xam ki ngay jaamu, ndax foog nga jàng ko doo ko xam. Sëriñ Tuubaa itam nee nañu ci xam-xam ak jaamu ragal Yàlla googu moom la ñuy ndamoo. Waalam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu. Te nee na itam xam-xam ak ragal Yàlla boobu mooy sun taar. Jamaalukum ilmun wa saayun wa adab falaasimuha tukfa ankumul wadab. Nee na itam ci xam-xam ak ragal Yàlla googu moom la jihaate ba gañe. Inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan xadiman wal muhayminu shahidu. Ci jihaatam jooju tam ci la ko Yàlla faye pay goo xam ne nii weer wu nekk suñ Borom da koy gën a ful, rawatina ci weeru safar wi nga xam ne nii moom lañ nekk. Rabahiya fi ixdaami xayril wara bada wa fi kulli shahrin zaydu rebhi wa fi safar. Kon loolu mu wax ne Kun Kaatiman mën naa taxaw taxawaayu xasida yëpp, loolu lu wér a wér la. Ci bu ñaareel bi itam andi na taarif, maanaam définition bu leer ci tasawuf. Andil ñu tam xasida gu am solo gu ñuy wax Mawaahibul Quddus, ngir mu nekk misaal ci xasida suufiya. Bu ñetteel bi itam andil nañu xaalul yarkan ak xaalu safihun ak maxaalixu niiraan, andi itam ci Masaalikul Jinaan, andi ci koor ni ko Sëñ Tuubaa jàpp, ni ko Sëñ Tuubaa indee moom, ak koor simple rek nii niñ koy indee moom itam leer na lool ci émission boobu. Ci ñeenteel bi itam andi na Munawwiru Sudur, misaal ci àdduna ni mu nekkee loo xam ne ni mën naa nax nit, ndax suñ Boroom misaal na ko: laibun wa lahwun wa siinatun wa tafaaxurun baynakum wa takaasurun fi amwaali wal kamasali xaysin, ba ca aaya ba jeex. Waaye gis nga mu ne wa maxfiratu minallahi wa ridwanun xasaabun sadidun ci koo ku topp àdduna, wa maxfiratu minallahi wa ridwanun ci koo xam ne nii topp ko. Wa mal xayaatu dunya illa mataawul xuruur, ca mujjug aaya ja, nga xam ne kon àdduna ab warekat la boo xam ne nii mi ngi doon wax sax ci biir ne maanaam bu doon film, maanaam bu ñu ko defoon lu mel ni film, kenn mënu koo seetaan te doo reetaan, ndax ni woon ko Sëñ Tuubaa définir ak ni mu ko wasfoo. Andil ñu itam ci cinquième bi Xuqal Bukaa u. Waaw, muy xasida gu doy waar goo xam ne nii gis ngeen lam ca wax lépp, dañuy bañ di guddal. Ci ñaareel bi, ci mujjeel gi, te mooy bii ñu nekk, gis nga nim ñu andelee mboolem cër yi liñ ci war a moytu, cër bu nekk niñ ci Yàlla defalee ihsaan, ak ihsaan boobu nañ ko war a delloowaat njukkal, muy lu ama am solo. Kon daal loolu mooy ci résumé mbooleem juróom benni émission yi nga xam ne nii àndoon nañu ko ak Serigne Mbacke Mouhamed Deme, muy lu ama am solo loo xam ne nii teewlu ngeen ko, te it yaakaar na am ngeen ci satisfaction bu baax a baax. Jërëjëf sëriñ bi, ñu ngi lay dellu di la ziyaare bu baax, di ñaan suñ Borom subhanahu wa taala an yaxfazaka wa yaxfaz shamlaka wa yaqiika awaiq naasi wa gawaila shayatini wa yaftahu laka xasaina al arsaqi wa rahmati wa yusahil laka turuq al xayrati wa najaati wa najaahi wal falaahi bi jaahi jaddika al xadim wa isati sanadi al maxdum sallallahu taala alayhi wa sallam. Amin ya rabbal alamin. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñu doon bàyyi xel ci biir réew mi ak bitim réew, ñu leen day dig daje ba beneen yoon incha Allah. Di sant Serigne Jibril mi nga xam ne nii moo nekkoon ci caméra bi, di sant Serigne Chouaïbou Mar ci infographie ak montage yi. Di leen dig daje ba beneen yoon incha Allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.